Chers internautes, vous regardez Baol TV officiel. La première télévision du Baol.
Jërë ngeen jëf mbokk yi tamit bàyyi xel Baol TV, ginnaaw bu ñu ñëwaatee bu baax, ziar leen, ñaan leen jàmm, ñaan suñu kàddu fekk leen jàmm. Tey jii di mardi 24 mai 2022, tey jii nag la màggalu Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Ku ne xam na Cheikh Abdou Lahad ab liggéeyam, Cheikh Abdou Lahad ñàkk caaxaan, Cheikh Abdou Lahad yokku jumaa ji, waaye Cheikh Abdou Lahad ak nu mu soppee dëkk bi, sans xar kanam bi. Incha Allah tey jii nag lañ koy màggalal fii ci Touba, mboolem gox yi fasantikoo, njabootam yi nekk fa di dundal bis bi. Kon incha Allah ñu fas yéene ànd ak yéen tey jii lépp loo xamante ni tukki na ci màggalu Cheikh Abdou Lahad gi rek ñu dégg ci.
Ba pare ñu tuddee ma Sëñ Abdou Lahad direct. Waaw, sama papa tuddee ma kenn ku Sëñ Abdou Lahad direct la ma tuddee. Kon bis bi sama bis la, moo tax lépp lu ma jàpp dama ko bàyyi depuis démb ba léegi, ñu ngi fi nekk ci liggéey bi ak ci lépp daal, teg lépp daal nekk ci liggéey bi.
Waaw, mu mel ni amal nañ fi ay njàngum alxuraan ak xasida ba ci sax ay wàccuwaayu benn.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, amal nañ fi ay jàng, amal nañ fi ay wàcc xasaayit, njàngum alxuraan bu baree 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 bare, ay lim yu bari yoo xamante ni kenn mënu koo lim, ndax Cheikh Abdou Lahad dafa doon nit koo xamante ni macha Allah ay wax dafa doonoon yenn wax ci lislaam, ndax Serigne Touba dafa nekk koo xamante ni bi Cheikh Abdou Lahad demee gane jamono dane woon ku xam turam sa yaram araamal na sawar, ba pare daa ci teg daane gan gi ñëw de am naa ci moom yaakaar. Sëñ Fall daan wax naan bàyyee ngi ñëw, te bisu bàyyi demee ba tolloo bu jëm nekk lépp lu borom bi bañ ci dëkk bi dana ko bañ. Moo tax keroog ba mu ñëwee te ay xaj la fi dëgg na xaj mooy xam moroomu xajam, muy bàyyi laat tey duñ ne tox ne naan ne lépp tey duñ ne ba aaya gu Tuubaa ak col gu bon ci moom la njëkkee. Waaw, kon dafa doon kenn ci doomu Serigne Touba yoo xamante ni tey ñun suñu tiitar la, suñu ndam la, ndax lu toll ni daara kaamil mënoo ko gis fenn tey pour si kër, ndax man bis bi dama ko daan def chaque année, dama ko daan màggal màggal bu rëy, mais ren dama ne du ma ko def, damay bàyyi sama lépp dem kër sëñ ba ba mu jàll ba lépp dal, ma doog ko woon defaat ak sant Sëñ Abdou Lahad.
Kon Thioune, mu mel ni tey kon ku soxla Thioune na ko fekk ci bisu Sëñ Abdou Lahad.
Waaw, tey moom dëgg Yàlla moom tey ak ba ginnaaw suba képp ku ma soxla moom incha Allah rabbi fii rek ma mën fekk, muy sama kër sëriñ, fi nga ma mën a fekk, mais du feneen.
Macha Allah.
Di nuyu sama xarit ma àndal muy bàyyi laat moom it, ñu tuddee ko Sëñ Abdou Lahad, ñu bokk wasila di lépp macha Allah moom tamit.
Waaw, comme si moom dama lay bàyyi daal di koy jël moom it wax ci kàddu, comme Sëñ Abdou Lahad lañ la dippee tey jii ñuy màggalal sa turandoo mu def liggéey ba am solo, tey jii lan nga yëg tey?
Waaw, tey ñu ngi leen di siyaar, di leen ndokkale ci bés bi. Li ñuy yëg mooy di gën a santaat Cheikh Abdou Lahad Mbacké rek, di ñaanal Sëñ Sidi Mbacké mi nga xam te moom lañ ñëwoon di ko siyaare si, di ci teg suñu wasila comme ni ko cuun bitik waxee. Ñun moom dañuy ay taalibe Sëñ Abdou Lahad, ñu tuddee ñu ko, Yàlla dogal ñu sopp ko lool ba bu ñuy wax ci moom sax maanaam du ñu doyal. Di ñaanal Sëñ Sidi Sëñ Abdou Lahad mu yàgg fi lool tànd ak wér, di ko ñaanal mboolem taalibe Cheikh Abo moom Sëñ Abdou Lahad mi nga xam te ni mooy suñu buntu ci Sëñ Abdou Lahad Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool. Di ñaan tamit bis bi suñ borom wàccel ñu ci ay xéewal, saafara mboolem jafe-jafe yi nga xam te ni mi ngi wàcc ci réew mi, suñ borom yokk xéewal bi comme moom nam ko daan waxee rek. Yëfi Serigne Touba moom kanam la jëm. Serigne Touba moom ay mbiram moom ajuwul si nawet ba nangu, ay mbiram moom kanam la jëm. Sëñ Abdou Lahad moom aw doxinam vraiment ñëpp ko rafetlu, moo xam ngay taalibeem, moo xam nga du taalibeem, moom bu bëri soppe la. Aussi tamit daal ñun mënuñ lu di ko roy, di góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di xool bu baax ci moom. Waaw, di santaat bu baax a baax daal. Kontaan nañ bu baax daal ci bis bi, vraiment suñu xol moo fees.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, noonu lay demee, incha Allah dinañ ànd ak yéen dugg ci biir kër gi, lépp loo xamante ni tukko na fi rek ñu dëkkale ko. Mbokk yi bàyyi xel Baol TV, ñu ngi fii kër Serigne Abou Mbacké moom Serigne Cheikh Lahad, ñu fekk fi ñuy amal ay ziar yu am solo macha Allah ci biir kër gi, góor ñi, jigéen ñi, mag ak ndaw ñi, ñëpp ñëw ñuy dundal li nga xamante ni moo di màggal gi. Waaye nag ñu fekk fi jëwriñ yoo xamante ni ñëpp mën nañ ko, muy Mbuub. Incha Allah Modou moom la ñuy dénk micro bi rek mu wax ñu ci màggal gi ñu koy dundalee fii ci kër gi, incha Allah. Ñu ngi lay nuyu.
Waaw sëñ bi, ñu ngi lay sant bu baax, ñu sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gërëm Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul radiyallahu anhu, di ñaan Yàlla Cheikhna Abdoul Ahad ubaydu rabbihi wa ibnu cheikhihi, suñu borom yokk ay leeram, taas nu ci barkeem. Waaw cheikh bi, tey ni nga ko waxee rek, yéen ngi fii ci kër sëñ Abo ibnu sëriñ Abdoul Ahad Mbacké ibnu Cheikhul Khadim ak soxna Safiyatu Silla radiyallahu anhuma. Yàlla suñu borom boole nu ñu yàgg lool ak moom, muy nit koo xamante ni bii macha Allahu taala la naar ba laajoon Serigne Touba Ni ko est-ce que sa doom yi ay nit lan? Mu ni leen ah, ay nit lan de, waaye def naa ci ñoom lu nekkul ci nit ñi. Loolee noonu Sëriñ Abo da ko jàmbaar joo xamante ni bi lislaam rek ko ñor, dina lislaam rek ñor ko, bëgg mu bëgg lu baax lool. Tey jii wane ne loolu, ndaxte kilifa gu ne ci ay mbokki boppam, di ay xaritam, ay taalibeem, ay soppeem, ay wëlëreem, ñëpp fekk nañ ko ci bis bi tey nii, di ko jaajëfal, di ko war ni ko ñoo bokk mbégteem bis bi. La Seexina al Xadim doon wax nag ci Jazbul Xuloob naan taasimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi isdiyaadil minnati li muxlisin muassimi. Loolu moo nu dal ci bis bi. Te loolu Serigne Touba day wax ni màggal guddi yonente ba alayhi salaatu wasalaam ci sunna yaquduna lil jannati, dañuy wommat ba aljana, bi isdiyaadil minnati, suñ xéewal yi tamit day dolli, day dollee ko li muxlisin muassimi, rawatina nag ku ko sellal te màggal ko. La waral muy indi loolu mooy Serigne Abo, ku ko xam jëmmam rek dara ñor ko lu jàng ak jàngale, maanaam lépp loo xamante ni bi lislaam la ak diine, boo ci xoolee Serigne Abo da nga ko gis. Waaye lépp loo xamante ni folklore adduna la wala loo xamante ni bi mbirum puukarawu la, boo ci xoolee Serigne Abo doo ko gis. Yàlla suñu borom dogal na jullee néew yee ko ñor, tudd doom yee ko ñor, meraas doomu aadama yee ko ñor, bëgg lu baax lool, fonk ay taalibeem. Taalibeem Serigne Abo bu ñëw fii tey, muy góor di jigéen di mag di ndaw, sëñ bi nemmeeku na la, wan la ne la yow kat ci man nga bokk. Te loolu tabarkàlla da koo jëlee muy jikko joo xamante ni Cheikh Abdou Lahad la ko jëlee. Te kenn ku ne xam ne ni doomi Serigne Abdou Lahad dana am fulla, dana am fayda, dana am diine, dana bëgg boppam te dana dimbalee. Te masha Allahu taala, lépp loo xamante ni bii Cheikh Abdou Lahad yoroon na ko ci jikko, mën naa wax ni mi ngi ci Serigne Abo moom Cheikh Abdou Lahad mii. Ndax Yàlla dogal na bi ko Serigne Abdou Lahad tuddee ko Serigne Abo Madiana Souhaïbou, muy Serigne Souhaïbou, ba mu ca noppee Serigne Souhaïbou jëlaat sunu bàjjen bu baax bii ci kër gi, soxna Aminta Mbàkke, dénk ko ko. Ba Yàlla sunu borom dogal Serigne Abo ci jëmmam ay takk ndeeram Cheikhina Abdou Lahad a ngi daagu ci kër gi, tabarkalla masha Allah, ak i rakkam yëpp. Te loolu jëmm Serigne Abo joo xamante ni bii ànd ba nga xam ne fa la ko bàyyam tegoon, mu nekk fa bokk ko doomu aadama yi di leen dimbali, yërmande ja nekkan ci Sëñ Abdou Lahad nekk ci moom, baax ga nekkan ci Sëñ Abdou Lahad nekk ci moom, tabe ga nekkan ci Cheikh Abdou Lahad nekk ci moom, yaatu ga ak bëgg doomu aadama ga ak bëgg lu baax ga. Tabarkalla masha Allah, dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom rek yàggal ko fi lool te mu ànd bu wér ci suñu kanam, ba naal yi nga xam ne moom la naanal maamam, naanal ko waajuram bu tedd ba Cheikh Abdou Lahad, mu yeggale ko ak sagoom, suñu borom bàyyi ko ci suñu kanam, mu wér ay cëram, guddal fanam ci barke borom bis bi, barke Cheikh Abdou Lahad. Bis bi nag bi ñëwee tey, masha Allahu taala, jàng nañ fi alxuraan joo xamante ni bii kaamil yi tabaarakallaahu foo ko natt weesu na ko, bëri lool. Alxuraan ji, xasaay ci Seexul Xadim ji bëri lool. Ba fi mu ne jamono yii nii, xam naa danaa invité sama mbokki sàmbeen yi may dégg ak mbayeen yi ñu sant Siise ci berne yi nga xam ne Serigne Abo waajal na ko, mboolem ku ñëw ci bisam bii rek da nga bég lool, sant bu baax. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér ci suñu kanam ci barke Seexul Xadim.
Jërëjëf. Kon sëñ Mounirou, lépp loo xam ne tukkee na fi ci màggal Cheikh Abdou Lahad, bu soobee Yàlla danañ ci ànd ak yow incha Allah.
Baax na, yéen tamit ñu ngi leen di sant bu baax ci déplacement bi vraiment, ak yëg gi ngeen am, ak safoo gi ngeen am, ak faale gi ngeen am ba ñëw fii di jël reportage bi. Sëñ bi sant na bu baax, xolam sedd na guy ci yéen. Yàlla ngeen fi yàgg a ñëw, yokk lool ba yëg ko ci barke Seexul Xadim. Fu ñuy tudd média di ko fa dégg rek, Yàlla na leen fa Yàlla yóbbu ci barke borom Tuubaa.
Jërë ngeen jëf yéen ñi baaxul saan Baol TV officiel. Tey nag ñu ngi fii Sëñ Abo mu Sëñ Abdou Lahad, ñu ànd ak suñu yaay ji. Yaay, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Ñu gis ne yaa ngi ci waañ bi, lan nga ci waañ bi?
Ah, man ci njiitu daayira bi ci laa bokk.
Ci njiitu daayira?
Waaw.
Ñu gis ne màggal gi ni mu demee tey bari na ay nit, neex na, lan ngay wax ci loolu?
Ah, màggal gi moom xanaa kontaan ci rek, am na Cheikh Abdou Lahad moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Sëriñ Abo moom luñ ko yéene rek, li ñuy def ci màggal gi, luñ ko yéene rek, yéene na ko lu ëpp loolu.
Est-ce que tey mën nañoo xam tey plat yi lan la? Ndax gis nañ fi ay bagages, gis nañ fi ay orne yooyu noonu, lan ngeen togg?
Waaw, tey ñoo ngi togg ceebu yàpp bu am soos, togg mbaxalu yàpp, di def ay ceebu jën. Waaw, loolu la ñuy def tey. Loolu moom neex na moom.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, merci, kontaan naa ci yéen tamit. Parce que suba ba léegi ñoo gis ñoo ngi ànd ak yéen ci waañ bi. Togg nañ fi tam ay laax yu neex. Fii moom affaire bernde yi moom dañuy bernde rek ba gan ñi kontaan daal. Sa wàll laax gisoo ko, après mu tibbal la laax nga lekk. Loolu dara. Xàmmee naa la bu baax. Ok, merci.
Ba tey comme ni ñu leen ko waxee rek, ñoo ngi wéyal nii toog ak présidente bu mag bi. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Soxna si, ñu ngi lay
Baal ñu baal.
Soxna Oumy Gueye.
Ñu gis ne tey la 24 2022, màggal Cheikh Abdou Lahad bi, lan nga gis ci loolu?
Li ci mën a wax moom bari na. Màggal moom wax dëgg Yàlla ñu dañ ciy am contentement ndax niñ koy defee, Cheikh Abdou Lahad da koo jar, Sëñ Abo da koo jar.
Soriwul, xanaa kontaan ci rek ak di sant rek ak di ñaan Yàlla Cheikh Abdou Lahad Yàlla yokk ay leeram te taas ci barke.
Lan ngeen di wax ci seen sëriñ bi, sëñ Abo?
Sëñ Abo moom xanaa di ko sant rek, duñ ko sant sax, duñ ko gërëm, dañ koy ñaanal. Kooku moom dañ koy ñaanal rek mu yàgg fi ci wér, Yàlla bàyyi ñu ko. Ndax sëñ Abo boo amee soxla lu mu mën di doon moom jeex, boo amee bànneex day ñëw, boo amee naqar day ñëw, dafa yëg ñëpp, faale ñëpp, fonk ñëpp nag, yamale ñëpp nag, daayira bi ñëpp la yamale. Yow boo demoon tey ji nuyu ko, bu léegi boo ko nuyoo mu dal sa sens, ndax ak baax te ca mënoon a dis ca dis lool nag, te mënoon a dis lool ca oyof tooyu. Ñun kooku moom amuñu fay, dañ koy ñaanal rek Yàlla yàggal ko suñu kanam, bàyyi ko soxnaam bu baax.
Tey jii ñu ngi toog ak suñu yaay Khady Touré. Yaay Khady Touré, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Ñu gis ne sànq ba tey yaa ngi ci café gi, ndax mën nañoo xam ñaata mën a café moom ngeen fi tàngal?
Café gi de, wax dëgg Yàlla, ma sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant sama ñaari waajur, damay santaat soxna ma soxna Abo, sëñ Abo Mbàkke bi borom kër gi, di sant soxna maa Ami, ndax café gi at mu dikk rek day yokk. Ndax Wolof Njaay nee na sëñ Tuubaa mu tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Xam naa daanaa tàngal genn mbana, waaye léegi ba caag may tàngal mbana ak digg, léegi dana dem ba ci ñaari mbana, te xam naa léppay jeex. Ñu ko sant Yàlla rek nag.
Lu toll ni màggal Cheikh Abdou Lahad, mbooloo mu toll nii wër leen, lan ngeen di wax?
Ah.
Lu toll ni màggal Cheikh Abdou Lahad, mbooloo mu toll nii wër leen, lan ngeen di wax ci loolu?
Xanaa sant Yàlla rek, ndax itam borom màggal gi mérito na ko, ndax moom mi sëñ Abo mi nga xam ne mooy borom kër gi mérito na loolu, soxnaam it mérito na ko, ndax doomi sëñ Sayba ak doomi sëñ Abdou Lahad bu ñu àndee seen xewal day yokk, seen teraanga day yokk, waaye du dellu ginnaaw, ndax ñoom ñaar ñoo yem. Ku ci nekk sëñ Tuubaa la tax a jóg ak Yàlla ak yonentam, amoo dara ciy caaxaan, defuñu dara ciy caaxaan, ba ko ànd ak ñoom mi doo ami caaxaan. Man mii ma nga xam ne maa ngi meer café di tàngal café gi, su ma dikkee ca café gi laay nekk, du ma am fenn soxla. Yàlla yi defal ma xéewal nag, ndax tànk yi mi ngi metti, waaye su ma xasee dugg ci kër gi di tàngal café gi, dara dootuma metti ba café gi pare. Kon may koy sant Yàlla bu baax. Waaw, maa ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen xéewal, yokku wér, xéewal bu leew te lewet, te Yàlla musal leen ci ndox, musal leen ci seytaane. Yàlla leen Yàlla jàppale. Waaw, ngeen yàgg fee ñëw nag, yàgg na fee fekk ci kàttanu borom barke Muhammadu Rasulullah.
Chers internautes, vous regardez Baol TV officiel. La première télévision du Baol.